Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Yéene kaay yu bare ngi xëy ci jub jubal ak jubbanti gi nguur gi nekk. Les Échos ne Ousmane Sonko ko jiite. Ca booba lépp yéene kaay, njiital gouvernement bi di wax ci opération de désencombrement bi. Les Échos ne Sonko nag daa dóor loxo ci taabal bi ne zéro tolérance, amul lenn lu ñuy muñal kenn. Ousmane Sonko ne sama gouvernement bi amul benn pression wala chantage bu muy nangu ñu teg ko ko, ndax ñu newuñu di xalaat ku nu falaat. Ñaareelu mandat newul ci sunu bopp bi, buñ ko waree am danañu ko am, waaye fi mu ne nii moom li nu war a def la ñuy def, te mooy teg réew mi ci raay yi. Raa yi moom Sonko ne day jub rek. Teewul critique ngay fàttali njeextali yëkkati yooye mën a am ci wàllu politique. Marchand ambulant, journal bi ne saa yu ñu leen déjjatee fa ñu toog rek coow day judd. Loola tax yéenekaay bi ne maire yi daw booba lépp coow jëlax lépp njiital gouvernement bi Ousmane Sonko mi meloon itam ku leen koy delloo. Tribune ne Sonko bu dee loolu la defoon ni dellu na ca ginnaaw, ndax fi mu ne li muy wax yéenekaay bi ne mooy xel mënta nangu ay ambulant yuy lay ne dañuy liggéey tax ñu bëgg a baare yoon yi ba kenn du mën a dem, kenn du mën a dikk. Ousmane Sonko dëggal ca la Tribune googa ne joxe nañu ay instruction ngir marché yépp ñu xàll yoon yi, jubbanti fa lépp lu fay dëng-dëng, ndax nee na kenn mënta nangu fu neex waay mu lal. Gouvernement bi nag, Ousmane Sonko waxati ca booba lépp yéenekaay ne du nangu benn pression, ndax ñoom newuñu ci wut beneen mandat, ci li ñu ne mooy jubbanti Sénégal. Jubbanti googa 24 heures ne Cheikh Bamba Dièye moom la sumb ca aéroport international Blaise Diagne. Yéenekaay bi ne lépp lu mu fa fekk lu dul yoon ma nga koy jéem a soppi. Fadilou Keita it Réew mi Quotidien ne loola la nekke ca Caisse des dépôts et consignation. Journal ba ne tàmbali naa rëbb gaa yi, Inspection générale d'État sax la boole ca mbir ma. Libération dëggal ko ne IGE ngay fouiller compte CDC ak i filialam. Yéenekaay bi ne Fadilou Keita ma ñu fal bees ca bopp ba ab audit la santaane ngir ñu xool yëf ya na muy doxe, waaye itam xool ña fay liggéey ana lu leen fa indi, ana ku ne luy sa man-man. Libération mel ni ku naan waaye fi jaral lu ñu tu dëgg mooy Sicap. Yéenekaay bi yeggee ñu noona scandale yu doy waar, tuddee ko scandale des réservations DG, soxal projet Sicap Sacré-Cœur 3 VDN extension 2. Yéenekaay bi ne projet Sicap Sacré-Cœur 3 VDN extension 2 booba 19 logement la ñu jëloon jagleel koy kilifay politique ñu ne ci administration beeg wàllu justice, buñ sukkandikoo ci Cour des comptes ci rapport yi 2014 ba 2018. Yéenekaay bi ne projet Lac Rose ba juróomi logement yoo xam ne type Fatma la jagleel nañu ko ay nit ci kawi instruction, maanaam lu nu santaane. Yéenekaay bi ne dossier soxal mbir yooye sax kenn ubbiwu ko, condition yenu ko joxee it kenn xamu ko. Projet Sicap Mbao Villeneuve phase 2 ak Kër Massar 1, yéenekaay bi joxoñ fa ay kër yuñ ne dañ koo jagleloon liggéeykat yi ci njëg lu jàppandi, waaye ginnaaw ga dañu koo jaay ay particulier, muy mbir mu lëndëm ci gëtu booba lépp yéenekaay. Booba jamono ca Le Quotidien, Thierno Bocoum naan dara gënta lëndëm mbiram Azalaï Hôtel. Njiital Agir ca journalub Madiambal Diagne ba mu naan président Bassirou Diomaye Faye booba lépp hôtel ñi ngi ko tabax ci 7000 mètres carrés, loola naka la mën a nekke? Leneen lu Thierno Bocoum def démb ci ndaje mim sekkoon ak taskatu xibaar yi, yéenekaay yu bari nañu mooy yebbeeku ci kaw Ousmane Sonko. Dakar Times ne coup d'état wu Ousmane Sonko bi kay la Thierno Bocoum xëyee ñaawlu démb. Ca Vox Populi moom Thierno Bocoum mu naan coup d'état civil dëgg lay doon bés bu Ousmane Sonko defee déclaration de politique générale am feneen fu dul Assemblée nationale. Thierno Bocoum ne su boobaa dañuy jàpp ne Sonko mi nekkatul premier ministre du Sénégal, ndax institution yi lay salfaañe su boobaa, te ku def loola mérité woo nekk suñu premier ministre. Moom Thierno Bocoum bam noppee ca Sonko it mu ñëw ci député yi ne leen àpp gi mu leen àppal, bés bu ngeen ko nangoo it yayoowu leen toog ca assemblée googa di fa teewal askan wi. Fa mu daane lay kàddoom moom Thierno Bocoum mooy ne Ousmane Sonko mi matut premier ministre. Groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ci seen kàddu njiit Ayib Daffé booba jamono ca booba lépp yéenekaay muy wax itam ne coup d'état parlementaire lay doon bés bu député Benno Bokk Yaakaar yi jéemee wote loi bi tere président de la République mu mën a tas Assemblée nationale. Ayib Daffé ne su boobaa mënees na leen a toppee haute trahison. Waxtu woowa ca Le Témoin, docteur Arona Coumba Ndoffène Diouf naan haute trahison dëgg kay mooy ñàkk topp Macky Sall. Mu ni Macky Sall réew mu xàjjaloo, réew mu leb ba fees dell la fi bàyyi, diggante bor bi mu fi bàyyi ak investissement yi ñu def. Arona Coumba Ndoffène Diouf ministre ba woon ne 10 000 milliards la yoo xam ne Macky Sall daf caa war a indi leeral. Diomaye ak Sonko nag mu ne am nañu yéene, waaye am na loo xam ne it faaw ñu lijjanti ko soog a mottali booba lépp yéene. Nee na it tukki bari yi président Diomaye Faye di tukki bu maywul léegi tey mu raw ñu ko fi jiitu. Mu jeexalee kàddoom ak jox Ousmane Sonko dëgg ci coow li dox digganteem ak groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ñeel déclaration de politique générale bi. Yoor yoor bi sax jamono jooja la ñuy xamal ne député Benno Bokk Yaakaar yi fi mu ne dañoo réer ci pexe yañ doon lal ngir xañ président de la République mu mën a tas Assemblée nationale. Journal bi ne fi mu ne fu nuy teg seen tànk ñoom député yooya xamatuñu ko. Laas naan ñu opposant yi teg seen tànk ci langue politique bi fi mu ne di opposant yi gën a radical Thierno Alassane Sall la.
Bokum ak Abdou Mbow. Jomaay moom laas wéy di ko gis ci peggi Ousmane Sonko gannaaw 100 fan yu ñu def ci nguur gi. Journal bi ne ba tey daa mel ni ku Sonkoy aar. L'Observateur sax ca ñoom ñaar ñooñu la xëy, Jomaay ak Sonko gannaaw 3 weer yu ñu def ci bopp réew mi. La yéenekaay ba seetlu mooy premier ministre bu fës lool ci kanamu président boo xam ne daanaka kenn du ko gis, dafa effacé wu. L'Observateur di artu naan loola mën naa indi wujje ca bopp réew ma. Ñeneen ca booba lépp yéenekaay jàpp ne fi mu ne kay daa mel ni sax premier ministre mooy définir politique gu nation bi, maanaam mooy xàll yoon yi ñuy jaar. Fii ak loolay leer, Sud Quotidien ñuy xamal ne musiba ga amoon ca Caaroy 1944, président Bassirou Diomaye Faye ubbi na ci xàll wu bees. Yéenekaay bi ne ñu ngi jëm ci taxawal commission ad hoc boo xam ne mooy waajal 80eelu anniversaire Caaroy 44 booba. Journal bi ne ñaawteef googa amoon nag di tirailleurs yenu faatoon, daanu ca def ab rapport boo xam ne danañu ko jébbal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Moom Diomaye lanu fekk ci xët gu njëkku Bés Bi Le Jour. Booba lépp journal di wax ci contrat pétrolier gazier yu ne dañu koy négocier waat. Bés bi ne risque bu rëy nga ca buñ sukkandikoo ci rapport stratégique bi S&P Global Commodity Insight def. Yéene kaay bi nee na ña nga cay joxoñ yoon yi président Bassirou Diomaye Faye xàll te nu ne mën naa tax investisseur étranger yi, maanaam ñay jóge bitim réew jël seen xaalis dugal ci réew mi, dootuñu amati kóolute gunu ko defee. Ña ngay xamle itam ne amul benn renégociation bu nu tàmbali jamono ji. Shell mi jënd liy njëkk a tukkee ci pétrole brut bu Sangomar, yéene kaay bi ne pétrolier boo xam ne pavillon grec la takk moom la yabal. Ministre de l'Intérieur miñ ne woon dafa yable ngir ñu yëkkati nit ñi ne ci gox-goxaat yi toog fa nu warta toog di encombrement, ma ngay indi leeral ca booba lépp journal, tontu lu mu jëme ci meerub Colobane bi mu ne circulaire bi mu génnee moom Jean Baptiste Tine jagle lu ñu ko woon meerub Colobane ba. Directeur RTS Pape Alé Niang booba jamono ca booba lépp yéene kaay ma ngay wax ca coow la dox digganteem ak liggéeykat ya. Waaye Pape Alé la mu wax mooy la muy def la jàpp ne mooy yoon, te itam lu mu ca góobe dana ko gar. Lépp lu cay responsabilité mit moom Pape Alé nee na dana ko jël ba mat sëkk. Ca 24 heures, Pape Alé Niang naan man mii maay ki jël dogalub dakkal accord d'entreprise bu 29 mars 2024 fii ak décret ba di mat, te Pape Alé ne lu mu ca góobe dana ko gar. Noona la tontoo liggéeykat ya mer ba futt. Kàddu yooyu itam lañu Libération yeggee, dolli ca di ñu xamal la xew dëgg démb ba journalu 20 heures amu fa. Li Sénégal nar a am ci pétrole Sangomar bi 5 weer gannaaw bu nu ko tàmbalee manq, Le Soleil ñuy xamal ne 80 milliards la ak juróom. Yéene kaay booba it dinu wax koppar yi jógee ci pétrole ak gaz naka lañu ko nar a séddalee ñii fi ne tey ak ñiy ñëw ëllëg. Walf Quotidien booba jamono ma ngay yitte woo ndaw ñi ñu ne ñooy ëllëgu réew mi ak jafe-jafe xëy yi nu am. Journal bi ne liggéey bu mag lañu war a def ci wàll woowu di xeex chômage. Yéene kaay bi joxoñ BTP, agriculture ak artisanat ne bërëb la yoo xam ne xëy yu baree bari mën nañ ko faa génne. Sénégal moom filière avicole, enquête gis ne dañu caa nekk hors-jeu, maanaam bu doon làmba ñu ne génn nañu saako yi. Journal bi ne Sénégal mi ci tegoon tànk dafa mel ni ma ngay tàmbalee ñàkk taxawaayam ndax américain yi ci dellu seeg doole. Jamono jooja lañu Source A di xamal ne Sedima miñ ne woon dañ koy jaay, jaayuñu ko. La ci am dëgg, yéenekaay bi ne mooy capital bi la ñuy ubbi, tàmbali nañoo sax sélectionné ñañ ca nar a dugal. Waaye Babacar Ngom ak ñamu àndal ña ngay leeral ne booba lépp këru liggéeykaay patrimoine sénégalais lay wéy di doon. Source A ne ubbi capital booba nag waxtaan yi sax tàmbali na diggante njabootu Babacar Ngom, investisseurs nationaux yeeg privé étranger yi, ndax ñooña ñépp ci bëgg a dugal seen koppar. Coowal koppar ak njaayum immeuble gi ñu tudd Tahirou Sarr, L'évidence ak ñu ca yegge la ca bees noppi ca loola yëgal ñu ne El Malick Ndiaye, ministre bi ñu dénk wàllu dem ak dikk ci jaww ji, moom ak ñamu àndal def nañu liggéey bu mucc ayib ci aj 2024 bi. Lamb ji amoon fanweeri fan weeru juin atum 2024, Les Échos ñuy xamal ne mbër yee ca doon bëre dagg nañ leen lu ëpp 5 million. Yéenekaay bi ne Ama Baldé ñàkk na 2 millions 630 mille, Guy gi ñu dagg ko 1 million 80 mille, Ada Fass 1 million 10 mille, Gris Bordeaux 490 mille. Ada Fass mooma sunu làmb ak ñuy yëgal ne la mu lànk bëre ca waxtu woonu ko joxoñ keroog moo tax CNG daan ko benn at bu mu dul teg tànkam ci làmb ji, maanaam bu mu dul bëre. Ñun foofa la ñuy teg sunu loxo tey ñaanal leen kendal ak jàmm, dig dajee ëllëg incha Allah.
AGT News.